Ñu gis ni tey nag da ngeen di wàcceel kaamil ñi nga xamante ne nii ñooy sunu confrères yi fi jóge woon. Ñu bëggoon xam ba tey lan ngeen di ressentir.
Waaw, tey gis nga ñuy wàcceel kaamil, xam mën naa ne c'est la moindre des choses loo xamante ne ñoom moom lañ leen mën a defal quoi, ndax ñoom instant soxla ñu lu dul ñun ñu ñaanal leen, malgré que métti na trop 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 trop, ñun mënuñu ko sax digérer ba léegi nii. Su la nee ñu ngi lekk muy neex wala ñuy naan dara muy neex su ñun rek, dañuy fen. Dañ koy def parce que amuñu choix quoi, dañ koy def parce que amuñu choix, ndax nit ki suñu ñaan lañ gën a soxla quoi, ñoom suñu ñaan, ndax ñoo xamante ne ñoom nga doon ëpp ñu looy nekkal sa famille sax. Comme par exemple mi ngi mel yow ñu ne sa yaay moo fi bàyyeekoo, ñoo xamante ne yow chaque jour de 8 heures ba 21 heures parfois di ngeen nekk, wala ba 8 heures ba 16 heures, bu gën a ndaw 8 heures ba 16 heures ngay nekk ak ñoom. Kon loolu xam nga ñu jóge fi day metti yow trop trop, ñoo xamante ne chaque jour yéen a doon nekk, chaque jour, dimanche sax da ngeen daan nekk dimanche. Kon loolu day metti, day metti moom, wax fa dëgg Yàlla metti na trop, mais dañuy sant Yàlla quoi, ndax mënoon na doon ku nekk ci ñun, ku nekk mënoon na dem ci tournée bi ci ñun, mais mooy loolu, Yàlla baax na.
Ñu leen di xam naa duñu def lenn lu dul mastawu leen, mastawu suñu bopp, parce que ñun tamit ñoo bokk lépp. Mais bëggoon nañ xam aussi de bi nga ko yëgee, maanaam na ban yenn circonstance la la fekk.
Góob ma ko, ndax man mii di wax ak yow naroon naa dem ci tournée bi. Góob ma ko, wax fa dëgg Yàlla, góob ma ko woon, billaahi wallaahi, góob ma ko woon, mais sant.
Nga waroon dem ci tournée.
Waaw, ndax vendredi si guddi, vendredi ay 16 heures, ay vendredi vers 16 heures, ñu ngi toog man ak Yoro cadreur, fekk man ma waroon dem lamb Gàmbi bi quoi. Mu ne ma nañ changé, yow nga dem, nañ dem, yow nga nañ changé, yow nga dem tournée Macky bi, man ma dem Gàmbi, ndax tournée Macky bi day yàggu quoi, te moom ba mu jógee tournée yàggul, moom moo àndaloon Zara et Thiam bi, mooy loolu, mais sant Yàlla.
Cela veut dire que ni moom yow yaa waroon a dem, moom mu ne la demal pour nga dem bële, moom mu dem bi.
Non, moom moo man moom moo waroon dem, moom lañ décidé, moom vendredi la xam ne sax day dem. Xam nga loo war a bokk rek vendredi, yow ñu ngoon ñu ne la da ngay dem samedi matin tournée Macky Sall. Xam nga loolu loo waroon bokk la rek. Moom wax nañ ko, xamoon na ni moom moo waroon dem, mais man Gambie laa waroon dem quoi. Léegi mu may tooñ ne ma nañ changé. Xam nga sama gain la, ñooy toog, ñooy dend machine chaque jour, yow ñooy xëyandoo, filmé ndoo, monté ndoo, te lu bëri jàngal na la ko Yoro si boppam. Man moom ma gën a touché, ndax lu bëri lu ma xam man dama part ci caméra ak ci montage, lu bëri moom assisté na si, ndax ñun dañ fi ñëw nekk ay xale, ñoom ñu ñuy jàppale quoi si yenn yu bëri. Tey lu ñu xam ci montage wala filmer, mën naa wax Yoro jàpp na ci bu baax a baax.
Malgré ñu bëri jàpp nañ ci, mais moom tamit am na ci benn part boo xamante ne du ma ko mus a fàtte quoi. Lu bëri jàngal na ma ko, du ma ko mus a fàtte, wax fa dëgg Yàlla.
Waaw, ñi fi jógee ñoom ñëpp samay xarit la ñu woon, wax dëgg Yàlla, ñu baax. Waaw, ñaanal leen Yàlla fi ñu nekk, fi ñu jógee gënal leen fi ñu kii, fi ñu jëm gënal leen fi ñu jógee quoi. Waaw, ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla ko ñu baax la ñu woon. Ousmane kenn ki chauffeur bi sama jëkkëru bàjjen la woon sama, waaw. Kon xam nga ni si famille bi la, lépp famille bi la. Waaw, ñun tamit suñu kër nii lañ nekkee quoi. Xam nga ni sam papa saa bu xëyee mi ngi dem xooli ji ay raqam yooyu noonu, parce que ay raqam la jëkkëram gaañu. Xam nga metti na trop nga metti na ni mu méttee fii noonu la méttee ci ñun tamit. Mais ñaanal leen Yàlla, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Waaw, Yàlla na leen cat seexlu, waaw.
Ousmane sa jëkkëru bàjjen.
Jëkkëru bàjjen la woon, waaw. Mais nit ku baax, ku serviable, waaw. Ousmane ku baax, billaahi, ku baax.
Bi ngeen ko yëgee takk, lan la leen def?
Waaw, man j'étais ému franchement, billaahi. Maa ngi woon sama lal, sama maam moo ñëw fekk sama buntu rek ne ma lu bon. Ma ne ko lan la maam? Mu ne ma Ousmane. Ma ne ko bul wax loolu. Mu ne ma billaahi ci accident bi. Après tuuti sama beneen collègue bi ma fi nekkaloon tamit woo ma, Alphonse, wax ma ko tamit. Xam nga ma dugg ci internet bi gis affaire yi, xam ni mooy loolu. Mais métti na trop, ku ko dundul moom, ku ko dund, ku ko dundul yëpp moom, waaw, boo ko dund day metti quoi, wax dëgg Yàlla.
Bon, xanaa nakar rek, métti na trop ak dëgg fa Yàlla. Waaw, parce que samay gaañ lañ. Ousmane saay suba saay buy xëy damay indil café, ay café la ma doon yee, naan ma booy am jëlal café nga naan. Ma ne ko man sangaguma quoi, teg ko foofu naa ñëw ma jëli ko. Bu muy dem sax taggoon na ma, mooy si veille bi daf ma ne bu ma ñëwaatee naa la jàngal oto si sama oto bii nii. Ma ne ko waaw, ma ne ko amul problème, bàyyi ba nga ñëw rek. Yero tamit keroog boobu bu muy dem waxoon na ma ko, nee na ma bàyyi maa ngi dem, yàggul bu ma jógee Ziguinchor, waaye gars yi yóbbuwaat nañ ma encore quoi. Gis nga, ma ne ko amul problème, méttiwul, xam naa léegi nga ñëw. Mu ne ma waaw, maa ngi ñëw. Noonu la fa demee quoi. Franchement bu ñu dégg affaire bi sa affaire bi laal nañ ñu trop quoi, billaahi.
Mais bi nga koy yëg ci yan circonstance la? Bi nga koy yëgee maanaam nan la la def?
Bon, xanaa jooy rek, jooy jooy moom jooy nañ ko wax dëgg fa Yàlla. Bon, affaire bi daal man sax ba léegi góob ma ko, ah, ba léegi góob ma ko, parce que fekkeewu ma fu ñu leen di dencee, deewu ma, man ba léegi mënuma kaa gëm quoi.
Moo tax demuloo?
Parce que mënuma woon dem quoi, man maa doon recevoir fi invité yi bu ñu doon ñëw, moo tax mënuma woon dem quoi. Affaire bi ba léegi góob ma ko, ah, franchement parler, billaahi.
Metti na torop, mais ndogalu Yàlla.
Waaw, nañ leen ñaanal rek, naan Yàlla xaari aljanna. Léegi loolu kese moo des, ñu ñaanal leen rek, ñaar rek mooy faj lépp quoi. Mais borom baax leen ñoom ñëpp, ak dëgg fa Yàlla, kenn amuloon ci yoon problème. Man Yero moo Yero laa fi gën a njëkk a miin bu ma fi ñëwee. Du moom moo ma indi de, waaye moom laa njëkk a miin. Ñëpp loolu la ñuy wax, amul benn problème. Waaw, affaire bi franchement parler métti na quoi, billaahi.
Ok, ñu ngi lay mastaw di la ko jaale bu baax.
Merci beaucoup.